أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal, bokki biti Sénégal, fi masaariqil ardi wa magharibiha, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci weeru tedd wi, ci fanam yu tedd yi. Fan yooyu taxaw na suñu borom di wax ne ayyaaman maadudaat, fan yi nga xam ni fan yu limu la ci teddaanga te ëmbu njariñ yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni awaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu itqum min an naar. Te mooy yërmande Yàlla ak njëggalug Yàlla ak gore ci sawara, lépp fan yi jagoo ko. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dellu si nañu ak yéen ci sunu jataay bi ñu tudde minbaru Ramadan, di jataayu fàttilente ak laabirente. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom da ko waxoon ni ko wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin, del fàttali ndax fàttali lay jëriñ way gëm yi. Waxan na ko it ni ko fa dakkir in nafaati dikra, del fàttale ndax ak fàttale luy jariñ la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ad diinu nasiha, diine ji diine labirinte la. Mbokk yi, suñ tomb tey mi ngi jëm ci li ñuy tuddee jokk mbokk. War war gi mu war mooy tajibu sillatu rahimi wa yaxrumu qat'uha. War gi nga xam ne war nañu di ko jokk ak bokk, mu nekk war-war, ak xaraam gi nga xam ne xaraam na ko ñu di ko dokk. Xam ne ak bokk jokk ko daa war, dog ko dafa xaraam. Ak bokk nag gii ma jubloo wax mooy bokk gi Yàlla di boole aw nit, tàmbalee ci li ñuy tuddee bokk ndey ak baay, wala bokk benn baay, wala bokk benn ndey, wala bokk benn maam. Nga xam ni daal loolu lañuy tuddee bokk deret wala bokk geño. Loolu nag mbindeef yi ñi suñ borom tànn ñu di leen tuddee bani aadam, te suñ borom di wax ni wala xadd karamna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa rasaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Ñooñu suñ borom di wax bani aadam mooy doomi aadama yi. Moom la suñ borom wax ni maa leen teralal sama bopp, defal leen ci géej géej jéeri ji ay wërsëg, dencal leen ci ay ndaxañteef yu mag, waaye maa leen wërsëgal ci tey yi, maa leen gënal itam ci lu baree bari ci samay mbindeef. Te mooy doomu aadama moo gën ci lu Yàlla bind. Ki gën ci mbindeef Yàlla yi kenn la ci doomu aadama yi, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk googu ñu suñ borom boole foofu nag, suñ borom da cee joxe ab soññee bu mag, wax ni yaa ayyuha nnaasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa Wa taqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arxaama inna Allaha kaana alaykum raqiba. Suñu boroom wax ni yéen doomu aadama yi, na ngeen ragal Yàlla mi nga xam ne moo leen bind ci benn bakkan, min nafsin waaxida, ci benn bakkan nga xam ni ñaarul, ñettul, ñeentul, benn la. Te mooy inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadam xalaqahu min turaab summa qaala lahu kun fa yakun. Yonent Yàlla Isa ba aw ñoñam ne lenn la ci Yàlla wala ñu di ko doomaleel Yàlla, suñ boroom dafa wax ni misaalum Isa alayhi salaam mooy misaalum Aadam. Aadama kat suñ boroom da ko bind ci suuf, tën ko rek ni kun, mu daal di doon doomu Aadama. Kon suñu maam Aadama suñ boroom a ngi ko sàkk ci suuf, namm ci mu doon nit, mu doon nit ci kartanu Yàlla, waaye ci kun fa yëkkoon Yàlla. Jëmm jooju nag ci jëmmam joojee la suñ boroom sàkkaate soxna si boppam, te mooy wa xalaqa minha zawjaha. Sayyidatuna Hawa nee ñu ci faaru càmmoñ yi suñu maam Aadama la ko suñu boroom sàkke. Wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Suñu boroom nee na ci seen diggante boobu ñoom ñaar, muy zawjaha jooju mu waxoon, muy soxna soose nga xam ni mi ngi ko sàkkewaat ci jëmm ja. Nee na nag ma daldi ci sàkke góor ñu bari ak jigéen ñu bari. Foofu nag ak mbokk daldi taxaw. Bi mbokk taxawee, suñ boroom tabaaraka wa taala di ko garante nag, di ko sàmm nag. Moo tax suñ boroom wax ni wa taqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arxaama. Leen Yàlla mi nga xam ne dana leen laaj bokk gi. Inna Allaha kaana alaykum raqiba. Suñ boroom moo leen gën a jege seen bopp. Kenn ku ne ci yéen la mu nekk ak la muy yëngu ak lam jafas lépp, Yàllaa ko gën a xam. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, la suñ boroom tabaraka wa taala waxoon. Kon suñ boroom bind nañu ci benn bakkan boo xam ni ca la sàkk soxnaam ci diggante jëmm jooju di suñu maam Aadama ak jëmm jooju suñu maam Hawa, ci lañu sosoo nun doomu aadama yépp ak bokk taxaw, suñ boroom sàmmloo nu ko nag. Sayyidina Ali waxoon ne annaasu min jihati tamsili ak faau abuhumu aadam wal Ummu Hawaau. Nee na woon booy misaal nit ñi daal, li ñuy bari bari, neel ñoom daal ñoo bokk ndey ak baay. Mën na nee kuy seen baay, neel suñu maam Aadama, bu nee kuy seen yaay, neel Sayyidatuna Hawa. Kon ak bokk ngi noonu, suñ boroom santaane ñu jokk ko. Ba tey suñ boroom wax na ni fa hal azitum in tawallaytum an tufsidu fi l ardi wa tuqatticu arxaamakum ulaika alladina laanahum allahu fa azamahum wa ama absaarahum. Suñ boroom dafa ne ndax da ngeen di dund ci kaw suuf, daal di fetteer lu nekk ca la leen neex, di yàq ci kaw suuf, te yàq gi mooy bëggu leen dara lu baax taxaw fi rek, lépp lu nar a defaru da ngeen wax ba mu yàqu, ngeen di dagg seen mbokk gi, waaw, di dagg ak bokk. Suñ boroom ni ñooñe day rëbbum Yàlla ñeel na leen, muy ñi nekk ci kaw suuf di fi yàq ak ñi dog ak mbokk. Suñ boroom nee na ulaika alladina laanahumullah, ñooñe day rëbbum Yàlla ñeel na leen. Waaye da caa teg ni fa azamahum wa ama absaarahum, ñooñe day suñ boroom dana leen dana suñ boroom dana Dana leen gumbaal, na gumbaal seeni bët, waaye dana téye seenu làmmiñ. Loola nag day tekki ni rek merum Yàlla dana tege ci seen kaw. Day tekki ni merum Yàlla dana tege ci seen kaw. Mbokk yi, bokku mbokkoo dafa rëy. Xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi mu demee Madinatul Munawwara, te mooy bi mu gàddaayee Makka dem Madina, dafa boole woon saxaaba yi ñu bokkoo ci ansaar bu ne mu boole laak benn muhaajir ñu bokkoo. Waaye keroog bi Alxuraan wàccee ni ulul arxaami baaduhum awlaa bi baadin fi kitaabillah, ñi nga xam ne kat dañoo bokkoo ci wàllu roxum, ñoom dañoo gën a yeyante ci donn ci ni ko Yàlla digle. Maanaam li Yàlla digle daal mooy mbokk yi ka gën a jege moo gën a yey, ka gën a jege moo gën a yey, ka gën a jege moo gën a yey. Moo tax ci ndono ulul arxaam am ci doole lool. Feeg wuuteeg diine amul rek, mbokk ma gën a jege moo gën a yey ci donn ba keroog ngay àgg ca ma gën a sore. Waaye li feeg ñi ngi bokk diine, ka gën a jege mooy gën a yey, ka gën a jege mooy gën a yey. Ulul arxaami baaduhum awlaa bi baadin fi kitaabillah.